Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci ab yonenteem Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu bu baax di santaat sunu yaakaar tey ëllëg, Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Waaye foofa la ñuy jaar tim di ñaanal baax Serigne Touba Seex Muhammadul Muntaxa, suñu borom dolli ko kattan, dolli ko wér, dëpp ko tawfiixi Serigne Touba ji ba yéeneem ak i naalam mu def ko ni mu ko bëggee, dana ànd koog moom. Neen ko baaxoo amalee ci soo ba léegi ci bis bu màgg bi di bisub soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso, di jàmbaar joojee nga xam ne dund ga gàtt na lool waaye jëf ja rëy na lool. Tey jii nag yamook alxames 29 ci weeru janvier, ñu nekk fii nga xam ne mooy Poroxaan. Ci soo ba léegi ñu amal ak siyaar ci mboolem njaboot Serigne Touba gi, waaye ci mboolem njaboot Serigne Mountakha gi. Noonu lañ ko amalee nag fii nga xam ne ëtt la ci ëtti kër borom Touba yi, waaye ëtt la ci ëtti Serigne Mountakha yi, muy soxna May Munatu Mbakke moom Serigne Mountakha. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Muy jàmbaar joo xam ne ñëpp xam nañ ko, ndax damay wax ne bi ma jàkkaarloog jëmmam ji laa xam ne ki ma jàkkaarlool gaynde la, gaynde la goo xam ne liggéeyub Serigne Touba moom xaaru ci kenn. Du ne kenn jiitul ma topp sa ginnaaw, du ne kenn demal ma dikk, day nekk ca kanam. Li Serigne Mountakha naan ku dem ma dem, ku demul ma dem, foofa la soxna May nekk. Ndax liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne muy Serigne Mountakha am naa ci yaakaar, muy liggéey Touba ci kanam, daan ni ndolleel la ci kenn ku ne fa nga nekkoon. Borom pëstéef la ja bu rëy, borom jàmbaar la ju rëy, waaye borom dogu gu rëy la goo xam ne ay millions la cay wersi, te loola daa jiitu. Kon bu nekkaatee fii ci ëttub maamam di soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso, ànd ak yéen ci liggéey bii ci soo ba léegi ngeen dundal bis bi ci ni ko sëriñ bi bëggee woon, muy tax si moo bi sunnati, di ko dundal ci sunna, jàng alquran, jàng xasida ak bernde. Waaye jaadu nag bu demee waxtu wii soxna si dajale mbooloo mépp ñu dundal ruu gi, mooy waxtaane ci sunu biir, waaye waxtaane dunduk soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso, ba kenn ku ne man fee nafar bind boo xam ne soo demee da nga ca mën a roy di ko jàng ba déwén ñu teewaat fi ci kanam incha allah. Kon soxna si, mbooloo maa ngi nii, soxna yaa ngi nii, daayira yaa ngi nii, ubbi nañ sunu dënn di taataan bindu soxna Jaaratullaahi Maam Mariam Bousso. Kenn ku ne lim ci war a roy war koo jàngat, waaye soññe bi nga xam ne war nga ko def ci mboolem njàmbaar yi nga àndal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey soxna Jaara yi, muy daayira yi ak fu nu mën a nekk. Seen académie nan mi ngi lay dëpp kàddoom ngir say kàddu ñu mën koo jotal ba mboolem koo xam ne mi ngi safoo soxna Maymunatu Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa mën cee jot. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi tubaat bu baax, jéggulu, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, sunu yaakaar tey ak ba liggéey, di sant sunu ñaari waajur, di sant bu baax Seex Muhammadul Muntaxa mu Seex Muhammadul Basir, ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, te ñu ànd ak moom it liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii. Di santati bu baax Xaadimu Mustafaa, di waxati alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Mamoor mi nga xam ne moom la ma sëriñ bi booleel ñu ànd liggéey bi, ma ànd ak moom liggéey bi. Waaye di sant mbooloo mépp nag, sant gu amul àpp, di leen nuyu te di leen siyaar te di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Mbooloo mi day ànd nañu man ngir Yàlla, ànd nañu man ngir Sëriñ Tuubaa, te duñu tàyyi te duñu toqi. Kulim nag da ngay juum baa nga fàtte. Xam naa ni ma ko bëgg a waxee dëgg-dëgg mënewu ma ko ni, ba tax na damay nuyoo rek di siyaar, di jël sama kàddu di ko jox Sëriñ Ibrahima Diouf. Yaakaar naa dana ma mën a jottali ni ma ko bëggee, ndax dama mel ne lott naa ci waxal ko sama bopp ba di ci sàkku ndimbal. Waaye dañuy wax ne sant daal mënta weesu sant. Bu ñu amoon leneen du dul sant def ko nag, waaye moom daal bàyyiwuma kenn daal. Waaye maa ngi def samay kàddu Sëñ Ibrahima. Yaakaar naa ni ma ko bëggee dana mën ko jottalil ni ma ko bëggee ci kàttanu Yàlla. Di ñaan sunu borom may ñu fan wu gudd lool bu ànd ak wér ak aaju ju faju yépp, aaju ju fi waaye indi rek Yàlla na ko sunu borom faj, barke Xaadimu Mustafaa. Di ñaan bu baax gudd fan ak wér.
Ak xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, ndax murit kat dafa war a wér te dafa war a yor, ndax dañoo war a liggéeyal Sëñ Touba. Ñun taalibe Sëriñ Touba rek lañu. Ñun bëgguñu dara lu sëriñ bi, amuñu lu sëriñ bi. Di ñaan Yàlla di ko fas yéene liggéeyal ba faaw, di tàmbale ci moom, di yem ci moom. Bëgguñu dara nag, li ñu bëgg daal mooy ngërëmul Sëñ Touba. Di ñaan suñu borom Yàlla na nu ko may barke Xaadimu Mustafaa, te Yàlla na nu soxna Jaara itam nangul liggéey bi. Ay jàmbaar nag laa ko àndal, ndax kenn mënu dara. Damay wax ne kenn mënu dara, man mënuma dara, as ndongo rek laa, waaye bu ma mënee dara rek ñoo tax. Kon mi ngi noonu daal, sëñ Ibrahima, jottalil ma ko daal ni ma ko bëggee, te am naa ci yaakaar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Dara desu fi lu liggéeyal sëriñ bi, Yàlla nañ koy def ba faaw te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahimi. Wa an siraara alxalqa wa razaya wa jinna wa sheytaana wal balaaya maa balaayi wa maa amraadi wa birdaatan xaadu li ahraadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootug maam Sayyidatuna maam Jaaratullaahi maam Mariama, nu ngi leen di nuyu ci ndigalal soxna May. Nii ma ko waxee ngeen teewloo ko. Soxna May dafa baax rek, waaye jataay bii amoon na démb. Xanaa mbokki taalibe yi nga xamante ne dañuy yëngu ci xarale yu yees yi, ba nu xëyee ba tey di wër di siyaar njabootu Sëñ Muntaxa gi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi bés bi, nuy dox ba yegg si fi ngir indil ko cëram. Kon dañuy sant Yàlla, ndax kat mënoon nañ fee ñëw te duñ fi fekk lu jar a wane. Mënoon nañ fee ñëw it laaj ñu ne yaa nga fa kër Sëñ Muntaxa, xaj nga fa. Soxna May xaj na Sëñ Muntaxa, kër Sëñ Muntaxa. Kon tey bu fàggoo barab ci dëkk bi, nun ñi rekk a tax, waaye bu doon jëmmi boppam ji rekk xaj na kër Sëñ Muntaxa. Kon benn bu nu sant nun war nañ koo sant fukk. Màggal gii nag màggal soxna Jaara la, ni ko Sëñ Muntaxa di waxe. Yéen jigéen ñii yéenay sunuy sang, ndax kat kàddu googu Sëñ Muntaxa di wax naan nu ngi sant suñ borom ci tawféex ju réy ji mënu defal. Tawféex ji weesuwut soxna Jaara. Soxna Jaara mooy tawféexi yoonu murit, ndax koroog ku baax ki ba mu waajee ba jekk ngir wàcc daaru duniyaa ci ndigalal boroomam, bu amoon jeneen jigéen ju gën soxna Jaara ci daaru duniyaa fa lay wàcc. Waaye booba nun ñoo am tawféexi mboolem jigéen ñi ci àdduna, soxna Jaara ci gën. Ku gën war a wàcc, kon ci ki gën lay wàcc. Ndax Sëñ Tuubaa ko wax ne nasaxani minal wara baaxil xaddim allamahum bi annani abdul xaddim. Suñ borom ber na ma ca gaa yu baax yi, ne ma Ahmadu génnal taxawal ne doo ñii duñu yow. Nee na ma bëgg ko wax, mu ne ma déedéet, maa koy wax. Teewal xamal ku fa teewoon ne kii mooy xaadimul xaddim Ahmadu, allamahum bi annani abdul xaddim. Kon kooku ba mu waajee ba wàcc, ba war a wàcc, ci gën gi soxna la war a wàcc. Kon suñu tawféex mooy Sayyidatuna Maam Mariama. Te doon na ci rek seede koroog ba mu ban ko waajalee mu war a jëm kër sëñ Maam Mor Anta Sali. Lii nag waxuñu ko sax ngir lenn lu dul fàttali soxna yi rek, ba nu xam ne lu fi baax rek soxna yi la. Yoon wi li muy rëy rëy, soxna Jaara ko liggéey ci diir bu gàtt, ci 33 at rek ci la liggéey liggéey bu rëy bii. Waaye li maam Cheikh Ram Fall waxoon Cheikh Ibra Fati, maam Cheikh Ram Fall koroog bi muy gor Touba, Touba li muy rëy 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 kenn ko gor muy maam Cheikh Ibra. Nee nañ bu jant musaana so, ñetti kaddu rekk moo daan jib ca tund Touba, ndax jamono boobu njaboot gi jóge gun Daaru Salaam ñëw Touba. Mooy allahu akbar Cheikhul Xadim ci ak ngaru gaynde ak bawal gi daan wax ak simiñu Cheikh Rafal wa. Ñett yooyu dong nga daan dégg Touba. Waaye am na bés maam Cheikh wàcc ñëw wéer semiñ wi, Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra Faati Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sotti la Ibra Fall mu raxasu. Maam Cerno nee na bi mu jëlee satala gi, maam Cheikh Ibrahima Fall dékk ay loxoom mu sotti ci ndox mi, dafa dégg loxo yi naan cas.
Mel ne ku jël ndox sotti ko ci dóom bu tàng, ndax simmiñ gi mu nga xamante ne xëye na ko ca njël ba jant so. Maam Cheikh ne xinet, ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko aha kay, pas-pas a gën a ñëw jaasi. Ne ko pas-pas a gën a ñëw jaasi. Pas-pas boobu la soxna Jaara faggoo lii, ndax 33 at mu liggéey ci liggéey bu toll nii, loolu pas-pas rekk la. Koroog ban koy waajal di ko indi kër Maam Mor Anta Sali, ay nijaayam ak i magam di ko yàpp, di ko fàttali fi mu bokk, di ko fàttali fi mu jëm ak yaakaar ji na am ci moom. Dana indil leen ma satala, ñu dul ko satala, mu yeesal, daal di ibbi kaamilam ba, daane aaya bii rekk de laa xamul nu ma koy def, ndax suñ boroom wax na ne ab yonent du wàccaat fi kaw suuf, waaye kon ma mën a waat ne naa fa jur ab yonent. Waaye ndem Yàlla xam le ne ne ab yonent du wàccaat, naa fa jur koo xamante ne fu ñu tuddee yonent bi teg ko ci. Xaadimu Rasulullaahi moom Sëñ Tuubaa rekk ko am. Sëñ Tuubaa wax na ko fii ci njaareem, ay naar ñëw nañ fi di xëntoo Sëñ Tuubaa ne ñoom ay sëti Seydina Muhammad lan, ay shérif lañ, naan nun ñooy shérifun bun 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 di wax. Sëñ Tuubaa ne leen loolu sori na de, ana Mbakke Juuf? Baye Mbakke Juuf ñëw, mu ne ko tontul naar yooyu. Baye Mbakke Juuf ne leen ah, nun de bu yonent bi jàllee sunu sëriñ a ci topp, nu topp ci Muhammadu Rasulullahi, Xaadimu Rasulullahi, muridullahi. Soxna Jaare ne loolu rekk laa xamut, waaye kon man a xam ne naa fa jur ab yonent. Koroog bi mu yegsee fekk fa soxna su tedd, soxna Anta Njaay. Soxna Anta Njaay di ko woo ci kujje, waaye ci kujje yi am doom ju baax, du kujje yii xew, du kujjey tongante, du kujjey defante, du kujjey bu ne maa ma ne ko déedéet. Soxna Anta Njaay woo ko ñetti yoon, ne ko soxna Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba nga ñëwee ba tey maa ngi lay teelu, waa jot na nag nga ñëw ñu xas. Soxna Jaara tàngamtalu ko. Soxna Anta Njaay waxaat ko ko, mu tàngamtalu ko. Ba mu ko ca soññee ñetteel ba, dafa waaxu jéego yu dëgër, ñëw sukk jublu penku, ne ko soxna Anta bisimilah, nan xas. Soxna Anta ne ko bisimilah, mu ne ko yaama woo. Soxna Anta Njaay ne ko ëtt bii di kër Mamar Anta Sali, ñu di fi wut ngërëmal Yàlla, xas naa ne naa fi jur jant ak weer. Soxna Jaara jóg taxaw ne ko xas naa ne naa fi jur asamaan sa leen tiim, fas Yàlla, jóg dugg ci néegam. Te ku ne sa xas wa suñ borom fekk si na la ci, ndax soxna Anta Njaay am na fa sëñ Afe, waaye am na fa Cheikh Anta Gaawaan, te ku ne xam ne ne jant ak weer la, waaye nag ka leen ëmb defal leen lanu doon mooy Ahmadu, te moom la fa maam Jaara am. Te soxna sa maam Cheikh Anta Gaawaan moom mii, ba muy tërbiyu sëriñ bi, bu sëriñ bi musaana war day topp ci ginnaawam di ko sant. Am bés ay nijaam woo ko ne ko Ahmadu mi danoo dama bëgg, danoo bëgg nga xam ne sa doomi baay la, way juróom wu jigéen moo fi nekkoon ak sa way jur wu jigéen di wut Yàlla. Kon lii nga nii nga ko toppe mel ne laram, ab lar mooy jaam, xanaa da ngaa xamul sa bopp. Maam Cheikh Anta nee na ma xool leen, xaw ma lu ma leen di wax, xaw ma lu ma leen mën a tontu, ma ne leen jaral na ma, wan leen gannaaw. Ba mu ñëwee Ahmadu ne ko Cheikh Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana lu la sa bokk yooyu doon wax? Mu ne ko Mbàkke waxul ma la dara. Mu ne ko ah kay, ana lu mu la doon wax? Mu ne ko dan ma doon wax nii ma la toppe waruma, di ma wax ne sama doomu baay nga te ëpp nga doomi baay. Mu ne ko nga tontu leen lan? Mu ne ko Mbàkke dama ne leen jaral na ma. Mu ne ko boo leen tontu woon lu dul loolu fii la ñu tàqali ko. Waaye moom Cheikh Anta moom mi moo njëkk a seex ci kaw suuf. Ba muy am 19 at la ko Sëñ Tuubaa may Daaru Salaam, seexal ko, may ko 100 taalibe. Kon la ko jaraloon jar na ko. Loolu yi maam Jaaratullaahi la ma waxoon ne naa fi jur asamaan, asamaanam soosu tey moo jur jant ak weer yi. Kon loolu rek doy na xamle melay soxna Jaara. Te soxna Jaara sax dafa sori, barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Damay wax ne Sénégal jigéen ñi raflewun ay référence. Dama teewe màggaluk soxna Jaara Rome, soxna May mii teewe na ko, ndax moom de dafa ñëw Rome fekk fa daayireb soxna Jaara. Daayira ba jukko jigéen dugg ca, ni ngeen xam ci daayira yépp ay parte ki kalan. Mu woote daayira bi, daan na kat dama bëgg ngeen xam ne daayira bii bu dee soxna Jaara ngeen koy wooteel di ko ko askanaleel, daayira soxna Jaara dafa am nu muy doxe, dafa am ay charte ci lay dox.
Bu dee nag doxu ci ngeen xam, daal di koy tas def ko seenu mbootaay. Waaye duma fekk mukk ñu di ko tuddee Soxna Jaara te doxiwu leen ak doxinu Maam Jaara. Daal di woote waat daayira ba, woo Bushra Samb, daggal ko billet mu ñëw. Barki Sëñ Tuubaa, li may wax maa ko fekke. Daggal ko billet mu ñëw, mu ne ko xamal leen meloo Soxna Jaara, ndax kat jomm naa ñëw Rom fekk fi daayira Soxna Jaara mu mel nii, ëllëg Sëñ Basiiru di ma ko laaj. Lijjantiwaat daayira ba ba tey tey nii daayira ba alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu fekk naa ko. Kon waaye ma ne, waaye koroog ca waxtaan wa am mbokk taalibe mu doon waxtaan ci meloy jigéen ñu baax ñi, yàgg lool ci Soxna Aïcha, ku baax la, soxna Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, yàgg lool ci Soxna Khadija, Soxna Asiya. Ma jóg ñëw ne ko: sëñ bi, yow ñii ngay wax, jigéen ñu baax ñii ngay wax, ñu baax lañ, waaye jigéen ñii xamuñu leen. Wax leen ñin xam. Ñii Soxna Fat Ja lañ xam, way juru Sëñ Saaliw. Ñii Soxna Mariama lañ xam, way juru Sëñ Abdu Laat. Ñii Soxna Aminata Lo lañ xam, way juru Sëñ Modou Moustapha. Ñu baax, jigéen ñu baax ñii ngay wax, li ñuy baax baax, kenn musu cee joxe bakkanam addiya. Soxna Aminata Lo koroog ba Sëñ Tuubaa, ba ko Sëñ Tuubaa woo moo Soxna Awa Buso ne leen sunu ñetti ruu yi suñ borom da cee soxla benn. Soxna Aminata Lo dafa tekki Sëñ Baara, koroog mu ngi ci mbootaay am juróom benn weer. Ne ko: Mbàkke, jox ma ndigal ma demal la, sa dund gi am na njariñ. Mu ne ko: nooy def Baara mii? Mu ne ko: Soxna Awa Buso doy na ma ci. Jenn jigéen ci àdduna ju ngeen mës a dégg ne jox na bakkanam borom këram ku dul Soxna Aminata Lo amut. Waaye waxuma Sëñ Moon Moustapha, waxuma Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye boo gisee Sëñ Moustapha Ndiagne xam ne bu ne la maama ma def lii, nga xam ne dëgg la. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ma ne ko wax leen Soxna Tuuti Jóob, mooy wayjur Cheikh Mamadou Mourtada, Ceen Jolof la murito. Sëñ Tuubaa bi muy nekk Ceen, 40 góor la fa nekkaloon. Soxna Tuuti moo yoroon njël la. Xam nga ne njëlal 40 góor, loolu jigéen attanu ko. Am na bés muy soq, waxtu wax set, taw bi sóob, ñépp daw dugg. Soxna Tuuti attanul njël li, dafa jël koll bi dëpp ko ci gënn gi, muy taw ci kawam. Ba ko Sëñ Tuubaa rombee, mënoon naa woo fere yi ñu dimbale ko, waaye dana ko li fi jaay de yaa koy waxaale. Ban fa amee diir, Cheikh Mouhamadou Mourtada feen jamono, Sëñ Tuubaa woo ko ne ko la nga doon jaay jot nga ci njëg gi. Ku ne xam na ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada moom, ku ne la kon way juram def na loolu nga gëm ko. Kon koo koy Soxna Jaara. Waaye barki Sëñ Tuubaa Mbakke, nun ñii Soxna May mii rek, Soxna May mii rek doy na leen référence. Ndax man de maa ngi bëgg a yàgg ak moom, barki Sëñ Tuubaa. Te dinaa ci wax rek lenn, te lii may wax penku laa jublu. Lu man de, man jànguma dara, waaye dégg naa suñ boroom ne, wan dégg naa suñ boroom ne aaya boobu mu ne danaa wéete ku ne ëllëg ba xam ne ba nga njort ne yow dong laa sàkk. Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Suñ boroom nee na bis penc danaa wéete kenn ku ne ci yéen ba mu jàpp ne moom dong laa sàkk. Kon loolu xam naa ne dana ma dal. Kon li may wax Sëñ Tuubaa dong laa koy seereel, barke borom Tuubaa Mbakke. Soxna May mii danaa indi seere ci moom rek. Kër Sëñ Tuubaa gee ca Rom, mag ma ko yor tudd Baay Ma Gumba Kase. Dafa am bés coow lu bari am ca kër ga. Yàlla ma Yàlla jégal, ngeen jégal ma, aw jigéen ñu sant Mbàkke. Baay Ma Gumba Kase ba mu génnee dugg ci saal bi xool leen, ñoom ñëpp ñuy ay sëti Sëñ Tuubaa. Dana leen: ay yéen xanaa xamu leen Soxna Mayum Sëñ Muntaxaa? Loolu la leen wax, xanaa yéen xamu leen Soxna Mayum Sëñ Muntaxaa? Nga xam ne barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, maa ngi tuub sax, am na loo xam ne bëggul sax ma wax ko, waaye jigéen la, waaye dafa yor cërub góor. Bàyyi xel Sëñ Tuubaa lool. Te lii may wax de, Yàlla rek laa koy seereel, ndax maa fekke bakkan la laaj. Soxna May dafa ñëw Italie, voyager ak passeport diplomate. Mbàkke, jéggal ma, li ngay wax sax, li may wax sax santoo ma ko, waaye damay seere rek ngir Yàlla. Voyager ak passeport diplomate, te passeport diplomate ñaare ñu renouveler ko, ñaare duñ ko renouveler. Mu ñëw tombeek ñuy maye këyit. Am ku ne ko: Mbàkke, dañuy maye këyit, te ngaa toog am këyit nga xam ne saa boo bëggatee ñëw doo xalaat lenn. Mu ne: ah, nu nit di def ba am këyit? Am ku ne ko da ngay wut ko fooy liggéeyee, bu ko defee ñu defal la contrat, ñu may la këyit. Mu ne: ah, liggéey bi nu muy demee? Am ku ne ko Xam naa xaritu tubaab boo xam ne mën na laa defal contrat, boo fa liggéeyutit ngay xëy këyam këram mel ne fa ngay liggéeyee. Soxna May ne ah loolu de du dara, ndax liggéey liggéey la rek, waaye deret sëñ Tuubaa ji ci man jombale naa di ko xëyal ab tubaab. Barke borom Tuubaa Mbakke koroog loolu la wax. Daan na liggéey jombul kenn ne Seydina Muhammad sax sàmm na, waaye deret sëñ Tuubaa ji ci man jomb naa di xëyal ab tubaab, ëllëg lu may wax sëñ Tuubaa. Barke borom Tuubaa koroog loolu la wax. Ne loolu Ibrahima dara jaralu ma ko, waaye lu ko sëñ Tuubaa fayee, billaahi ab taalibe moo ñëw jàpp ci loxoom ba ci directeur Questura, commissaire ba, ne ko kii sama xarit la, damaa bëgg nga may ko séjour. Mu ne ko na dem photo wu ñëw, ñu defaral ko séjour fi mu toog. Kon sëñ Tuubaa moom ñemewut bor daamuk pay. Kon soxna May mi dong doy na roykaay, barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon xam naa ñii danoo war a wéyal te bëggunoo guddal, bëggunoo guddee, waaye soxna May nu ngi sant bu baax Mbàkke, ndax nun de doy nga nu ab cër ni ma ko waxe woon. Soxna May santoon ma ne ma naa ko santal njabootam gii ko sëñ Tuubaa booleel ci barkeb sëñ Muntaxa, waaye nee na di ci jiital Baay Pape Gueye mii nga xamante ne moom mooy kër gi, yàgg ak moom lool. Baay Pape Gueye moo nekk nii, di ci teg sama nijaay sëñ Amdi Moustapha Mbay mii nga xamante ne mooy jëwriñu ajaratu Maam Faati, waaye di ci teg koo xamante ne nun soxna May lott na ci sant ko, waaye nun war nañ koo sant, muy man Maam Faati Ba mii, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, nga xam ne moom Maam Mariam mu lañ koy xoolee, te am nañ tawféexi Maam Mariam mu suñ kër la mujj a màggale ci soxna May. Maam Mariam mu way juróom wu jigéen suñ kër la njëkk a màggale, la mujj a màggale. Koroog màggal googi la sëñ Muntaxa doon sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee ma ne ko waa maam, yow tey sëñ Muntaxa di sëñ Tuubaa. Soxna May nee na mu ngi sant bu baax it sëriñ Basiiru Mbay, ku sonn ci daayira bi la. Di sant bu baax sëriñ Muntaxa Ndooy, di sant bu baax a baax a baax a baax sëriñ Àndala Mbeng, di sant sëriñ Omar Anne ak ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy ay wéttalam, ak sëñ Fallou Bey, ñoom ñu ko sëñ bi booleel. Waaye ci jigéen ñi ñu ngi sant bu baax a baax a baax soxna Maguette Diop, soxna Faati Ba, soxna Ndey Xumma, soxna Ndey Mbàkke, soxna Maam Faati Silla, soxna Fatim Wan, soxna Daba Gueye. Ñoom ñëpp xam naa buñ tuddee ñooñ dañ yóbbaale ñëpp. Ak waa Ndooyeen moom bu sañoon ñëpp lay tudd, ak waa Ngeme, waa kër Baay Baba Ndiaye. Waaye mu ngi santit waa kër soxna kii Sarr, doomu sëñ Bésu Sarr ji, soxna Bintu Sarr. Ku ne xam na ne jataay bi fekk na ko daaw, waaye ren mu tab ja yabal waa këram ñu ñëw teew. Waaye mu ngi santit mbooloo mi jóge cité Adja Marème, ànd ak ajaratu Mam Fati soppe borom daaru, buñ ci jiitalee soxna Assu Ndiaye, madame le maire, waaye soxna Maam Jaara Fall, soxna Awa Niass mi nga xam ne mooy seen trésorier, soxna Nday Mbenda Ndiaye ak soxna Maam Jaara Fall ak soxna Assu Ñang ak góor yàlla yi ñu àndal, ñoom Zakaria, ñoom Papa Diouf, waaw ñoom ñëpp, ñoom laay, ñoom ñëpp nga xamante ne ba nuy ñëw ci màggalu soxna May gii muy dundalal bés bii di ko wettalee way juróoma, booba ñëwagun fii, booba ña nga fële. Teyit Rom, waaw, mu ne it mu ngi sant sëñ Abdoulaye Thiam ma nga xamante ne moo nekk daayira Rom. Te Abdoulaye Thiam moomu de man mat naa ci seede, ndax démb rek jot na ma moom it, barki sëñ Tuubaa, Rom la nekk. Nga xamante ne moom daanaka woddoog musóoru dong la defut, waaye daayira soxna jaara ba moom mooy soññu jigéen ña. Ak ku ñuy wax Modou Faye Maam Jaara, moom it ndeysaan ku yàgg ca daayira ba te yàgg caa sonn, ak soxna Anta Kodde, soxna Bousso Dia ak jigéen ña nga xamante ne ñoom lañ àndal Rom. Ndax kat soxna May daf fa daan ñëw, ñoom ñëpp takk ko. Ni ma ko waxee ci suba, soxna May ku ko gis rek da nga koy sopp, ngir dafa sopp lu Mbakke balay sa macha allah. Waaye ku jaxasoog moom dootoo ko mën a muñ.
Ndax dafa man nitam. Waaw, man mii de bërki démb dong te soxna May mu ngi fi ñëw fii fi Poroxaan, mi ngi ñëw njëkk guddi àjjuma gi ci ndigalal soxna Baali. Soxna Baali di woy juróom mu jigéen, yoral sëriñ bi lu bari, waaye bàyyi ko xel lool, ne ko dama bëgg nga ñëw nu ànd ci liggéey bi, ndax doy nga ma ci, yoral ma séddale bi ak sama gani bopp yi ma gën a fonk. Mu dëkk fii, fu mu xëyee togg añ ak reer yit ko def fi ay fan, sonn lool. Ñuy ñaanal sama maam barki démb njaareem gii, ku ne xam na ne njaareem ak Poroxaan sori na. Barki Sëñ Tuubaa fii la jóge ñëw ci. Koroog bi mu ñëwee ma ne ko soxna si, man de bu ma yëgoon ne yaa ngi ñëw daa la dogal ngànt. Mu ne ma Ibrahima, bés bi ñoo ci bokk yem. Te sama maam Njaaye moomu mu doon màggal ban ko ba muy màggal, soxna May mi daan na ñëw fa moom. Kon bu demee ba gisatuñ ko, ñu di ko fàttaliku, di wéyal bés ba mu daan wéyalal ba mu daan defal baayam bu baax ba muy Cheikh Mor Thioune Mourid Sadikh, sama nijaay mii di jëwriñ ji jiite ko. Soxna May ñëw ca toog fa ba daanaka min wi fa la ko fekk. Kon nun bu nu daan wax la Sëñ Tuubaa waxoon, naam nag duñ Sëñ Tuubaa, waaye buñ neexee roy ko ca waxam ja. Sëñ Tuubaa mus na ne ci njaareem gii, képp koo xam ne sa mbég sa mbég la, bés bii di màggal Tuubaa bu la fekkatee ci kaw suuf, nang ma ci santale sama borom, ndax sama borom defal na ma ci loo xam ne sama cantuk bopp mateetu ko. Kon man de maa ngi wax képp koo xam ne sa mbég sa mbég la, santale ma soxna May mii, barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Waaw, soxna May deseelu ma dara, defal na ma lépp. Waaye soxna May, nu ngi lay wax ne nun nu ngi fi sawet, bëgg nu lenn, wutiwun dara. Doy nga nu sëñ Muntaxa, doy nga nu sëñ Basiiru, doy nga nu Maam Bousso Bali. Nu ngi lay ñaanal yàlla nga fi yàgg lool te wér. Liggéey bi yàlla nga ko yàgg ànd. Nee na it ñu santal ko sëñ Maysa Seck. Nee na ñu santal ko sëñ Maysa Seck ak jëwriñ Touba ca kanam. Waaye nee na mu ngi sant Biram Gajaga mi nga xamante ne moo jóge Tëngéej ànd ak mbooloo mu bari, te it at mu ne rek nii te du tey, du tey ji, du kër gi. Waaw, yàgg na lool. Waaw, kon nu wàcc foofu kàddu yi rek. Xam naa ne moom lim ñi mu bëgg a sant ak lim bëgg a sant, buñ ko toppee fi la ñuy fanaan. Ngir jëmm yàlla rek ak soxna si, lépp loo xamante ne ak doye di la gu bàyyi ko ci man ak ñi ma àndal liggéey bi, maa ngi leen koy tuubal. Ndax kat nun xam nañ ne aw gan rekk lan ci bés bi. Xam nañ bu wér ne yéen ñii yéen a dëkk ak soxna si. Si Muntaxa mii mooy chauffeur am, di daanaka bëkk néegam, di loxoom. Waaye soxna May defatu ko sax ab taalibe, da koo def càmmin, mu dëkk ak moom këram, di ko wéttali, doy ko ci léppam. Kon kooku wax dëgg fa yàlla xam nañ ab cëram. Ak it ñoom sëñ Omar Aan mii, nun màggal doog mu leen fii ñëw. Waaw, kon nun it xam nañ suñu bopp, xam nañ ne ay gan rekk lañ fi. Kon yemunoo ak yéen ab cër. Xëy na nag ñaare ak xër ak it matadik doomu aadama dana tax ñaare ñu doxe nu warut, waaye nu ngi leen koy tuubal ngir jëmmi soxna si. Waaw, nu ngi wàcce foofu kàddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna May day murit, ma ñim àndal ñëpp ay murit lañ. Xale yi, jigéen ñi ñëpp takk ànd ci ginnaawam, ci moom rek la ñuy xool. Kenn ku ci jóg rek mën ngaa doon sa jawriñuy bopp. Li àddee Serigne Touba la, waaye nee na moom li mu am lépp jaay na ko, jënde ko taalibe Serigne Touba, jox ko àddee Cheikh Ibrahima Diouf. Soxna May, ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Soxna May jaay na léppam jënde ko ak taalibe ngir Serigne Touba. Waaye soxna Mariam daf koo ñaanal ci daf koo gërëm. Soxna May lekku dara bàyyi yaayam. Soxna May dafa nekk Daara Xuddoos mu metti lool. Soxna May day togg soom bi, waaye da koy def ci potu bar, ëmb ko yit ko yaayam. Soxna May bu amee libaru yàpp da koy togg def ko ci siwo, ëmb ko yit ko yaayam. Soxna yëmb danaan damaa jaboot de, waaye May daf maa yërëm te May daf maa bëgg. May lu sëñ Touba di séddale jox naa ko ko. Soxna May, am nga ngërëmu sa waajur, raw nga sëñ Muntaxa di wax. Soxna May raw nga.
Nag boo xam ne wenn ci ne ko tax a jóg. Sëriñ bi jërëjëf, daa mel ni li la soxna si doon sàkku ci say kàddu wallahi mat na. Soxna May, waaw, ma ngoog, xam nga jooy ngir sëñ Tuubaa day farata. Suñ ko mënul sax dina war a jooy jooylu, ndax jooy ngir sëñ Tuubaa ni julli nekkee farata, koor nekk farata, noonu nekkee farata. Kon Mbàkke, ñu ngi lay santaat bu baax, Ni ko jëwriñ ji waxee rek noonu la demee. Jigéen ñii boroomi jom lan, boroomi pësteef lan, boroomu dogu lan. Damay wax ne buñ góorgóorloo tuuti fu soxna Jaara geesu seen leen, ndax seen pas-pas rëy na, seen yéene rëy na, seen xol yaatu na. Te mboolem liggéeyu Sëriñ Tuubaa yi, liggéey Sëriñ Tuubaa yi laa wax, jigéen ñee ci man. Te li may wax ni soxna May mën na koo seere, ndax boo demee Poroxaan jigéen ñaa fa man, boo demee Tuubaa ca kanam jigéen ñaa fa man, boo demee ca bale ba Tuuba jigéen ñaa ca man, foo mën a dem jigéen ñaa fa man. Waaye nag nan gën a bàyyiwaat xel bu baax seen borom kër yi, ndax dajale lépp baax na, waaye waame daa gën. Waame wi nag mooy foo gis lu baax dugal fa sab loxo, waaye fexe nag ba ka la war a gërëm gërëm la. Soxna Jaara dund gi gàtt na lool, waaye li ko fi jëlee pas-pas la ak yéene, ndax daa def lu mënut. Te Sëriñ Tuubaa daa wax ne ku def loo man ñu defal loo mënut, ku def loo mënut ñu defal la jomm, lu jommi ne kenn xamu ko. Soxna Jaara daa def lu mënut, ndax pas-pas ba mu indaale ci kër gi, sëñ bi nettali na ko léegi, muy yéene jure ja ak dogu ga moo waraloon dafa dem ba liggéeyu kër gépp soxna Jaara moo ko gàddu. Day yeewu njël, jàng alxuraan, def salaatu ala nabi, julli, naafila, def ñu war a def yëpp. Su xëyee bale kër gi, buub ko, duy ndaa yi, da kenn du yeewu. Nga xam ne wax nañ li ko fi jëlee dog-dog la, dog-dog, maanaam liggéey bu metti, dog-dog moo ko fi jëlee soxna Jaara.
Ñoo dëkk ak moom kon nag si Ibrahima Cissé, Ibrahima Diouf mi waxe, ñun doomi soxna May lañ, dëkkandoo soxna May lañ, su gëstoo ñun lay gis. Kon nag lu waaye di wax soxna May rek, ñun nañ koo dund ak moom. Nit ku baax la, nit ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Muntaxa dafa plafonné kon ma ne kon moo ñoom ñoo yem Pastef te jigéen la. Ndax soxna Jaara liggéey bi moo ko jaral mu jaay këram, jaay takkaayam, jaay otoom ngir liggéey soxna Jaara. Bari na fii jotaay bi ñoo xam ne loolu jërul leen ko, te man loolu ma koo teewee man. Jaay na këram, jaay na otoom, jaay na takkaayam ngir liggéey soxna Jaara bi. Dem na ci banque yi lépp xaalis indi ko dugal ko ci liggéey soxna Jaara bi te kenn yëgut. Kon nag soxna si kon xam ne jàmbaar la, ñeyu xare la, Sëriñ Tuubaa ak soxna Jaara ñor na ko. Waaw. Kon nag ñu ngi ko sant bu baax soxna si, la xam ne loo wax ci ñun ni lu ñu loo wax ci ñun rek ci yow la nekk. Sa baax gi ci sa baax gu rëy gu lànd gi ci nga ñu dugal ba tax suñu ñun suñu eeb gisoo ko, gisoo suñu ñàkk Pastef, gisoo suñu sikk. Waaye ñun tollu ñu nen, mënu ñu nen, Pastef bi matul, ndax ci yow la ñuy roy rek. Saa bu ma geesoo gis la rek damay xeeb li ma doon def, ndax yaa nga fa nekk ci lu baax nag laa wax, yaa nga fa nekk Touba ca kanam, yaa nga fa mu xatamaati xel ma, yaa nga fa, yaa nga ca mbale ma, lépp loo xam ne te ne luy maye aw yiw la, soxna Mayam su mu taxaa mi ngi ci, te du ko doxe du ko waxe nag. Foo ko fekk ko ca waar doo xam mi ngi ci loolu, ndax lu ko doxe du ko waxe. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wér la yaramam, ba lépp lu mu yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa suñu borom may ko kattan ak wér mu ko defee te ñaanu ko ak moom. Te ñun li ñu def ci yoon ci moom nag xem nañ ko. Di ko ñaanal la moom, ñaan lañu rek ba njëkkoo ndigal li ñu bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa ak Soxna Jaara ñaanu ko moom te man ko ni def ko ni mu ko bëggee. Barke Sëriñ Tuubaa, ngi jéggalu kàddu gi nag.
Waaye wëñ ñi mu doon rabe siri rabal yi la mujj di ko sol ci taal bi di ko upp ngir ñam mën a ñor ngir mu jox ko gan gi. Soxna si nettali na tim ni muy soxna Fat Isa Diop waajuru maam Cerno, nee na soxna Jaara yéeme gi mooy jamono sedd bu masaa ñëw day rab ay sér ba sér yi àgg, muy xool mag ñi nga xam ne ñëwul ab sedd mu leen koy jox. Bu teyee mu ne soxna Fat Isa la ko jox, bu ëllëgee mu ne nangam la ko jox, bu ëllëgee mu ne muy ñi bokkal kër gi da ñooñu duñ ko yëg. Nga xam ne ñooñ dañuy génn ñu leen di sant ak gërëm, waaye ñoom dañuy xam ne loolu liggéey soxna Jaara. Kon bu ñuy wujjee na ni wujjee ci ngërëmal Yàlla, bu ñuy wujjee na ni wujjee ci barke, na ni wujjee ci liggéeyal Serigne Touba. Waaye bu kenn wujjee ci naka sudul noonu, dem ci sëriñ ak yu mel noonu dañuy yàqal képp. Te damay wax ni dugg ci ab néeg jaamu Yàlla ba Yàlla feesal néeg ba nga jël bien kos ko pertement la, te lu baax ak lu bon mënut a ànd. Kon soxna si ñu ngi lay sant bu baax. Damay wax ni waxtaan wi kat mënutoon a ñàkk, xam naa ne dawal nañ ko ngant nu ne, waaye dafa mel ne sa maama ci teg loxo rek ba waxtaan wi mujjee mel ni mel. Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngoog, waxtaan mel ni mel. Waaw, ñi ngi lay sant bu baax. Maa ngi sàkku addee joo xam nag yéen ñëpp kenn ko dama bëgg nga teewlu saw làmmiñ, addee teewlu laa bëgg nga yéene ci sa yéene gu sell ni soxna May Muunatu Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Ku ko wax daal maa ngi ñaan yàlla nga dund 100 at yu tàmbali gu ren. Wasalaamu aleykum wa barakatuh.